Nga xamante ni ñoom ñooy dugg Sénégal, ban gis-gis nga ci am?
Comprendre ma.
Yenn député yi, li ñu bëgg mooy ñu amal ay carte de séjour yoo xam ne pour étranger yi nga xamante ni ñoom ñooy dugg Sénégal la.
Et loolu man je suis d'accord hein. Et loolu je suis parfaitement d'accord. Sénégal dafa war a élaborer ay carte de séjour, Khalifa, yoo xam ni képp koo xam ni doo sénégalais da ngay am carte de séjour, même bu fekkee da ngay fay 25 000 par mois, par non, par an du moins laa bëgg a wax, pour ñu renouveler waat ko. 25 000 yooyu ci 8 millions wala 10 millions étrangers yi dund Sénégal, c'est quelque chose pour le Sénégal et ça c'est très normal. Maroc gi boo fay dem soxlawul visa, mais boo fa basé di nga am carte séjour force. Carte séjour dafa jaadu. Loolu man député, opposition comme pouvoir, ñëpp laa ci yemale. Vraiment loolu man dama cee ànd, loolu dama cee ànd, parce que dafay leeral lu bëree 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 bëri. Gis nga Sénégal ni ñu ko implanté, chaque jour moo wax ko fi. Gis nga Nigériens yi nekk fii Almadies, Nigériens yi nekk fii di yalwaan ci mbedd mi, étranger yu bëri li ñu bëgg a imposer ci dëkk bii du yoon ci dëkk boo xam ne dafa moom boppam. Donc loolu foog ñu jubbanti ko, mais nag xëy na dafay nekk lu ñuy proposer, ñu bàyyi ci xel, mais on peut pas tout régler daar daar à la fois. Loolu mënut a nekk. Donc am na yu gën a jàmp, am na yu gën a nekk tey priorité. Mais en attendant les techniciens, parce que carte séjour mënuñu tëb tëb après taxawale ko noonu. Ku weddi laajal Macky Sall mi fi jéemoon affaire visa. Non seulement Sénégal amu ci tous, mais waa ji daa mujj dóor Macky Sall xaw ma ñaata milliards daw ak moom. Dañ cee perte bu doy waar. Manque de courage la, mais sax mënoon na nekk. Manque de courage la, mais mënoon na nekk, parce que visa yi fii lañ ko doon defaree aéroport bu Dakar. Da nga naan cëpp ñi doon ay sénégalais aw ligne bi, ñi doon ay étranger aw ci ligne bi.
Beneen ligne.
Nga ñëw, ñu xool sa passeport, xool fi nga dëkk, xool fi nga jóge, xool sa billet, xam kañ nga ñibbi, tamponner le visa. C'est comme bonjour, nga am loo fay. Mais ça c'est une bonne chose. Loolu yomb na. Loolu même suñu kilifa yi bu ñu ko mënee dellu si waat baax na. Parce que visa mooy lan? Visa këyit bu lay jàppandalal nga dugg ci dëkk bi la. Aéroport mooy bunt bi ngay jaar pour dugg ci dëkk bi. Boo wàccee ñu la balaa ngay dugg da ngay fay nangam. Kuy ñëw Sénégal di nga xam ne boo ne cëpp aéroport di nga fay 10 000. Ça c'est très normal, parce que bu dee France ngay dem wala beneen réew bu dul France, da ngay fay lu ëpp 10 000 te buñ la mayu luñ la ko delloo. Sénégal nag danaan la ñëw nga ba ëgsi, ñëw nga ba ëgsi, dama lay may nga fay ma temps nga dugg ci dëkk bi. Xool naa sa billet de retour, sa billet d'avion retour, xam naa kañ ngay wàññeekuwaat. Boo ñëwee ñu xool amoon ni amoon nga visa. Bu fekkente ni bii da nga am problème ci aéroport bi, mënoo fay, ñu ne la ah, comme am nga billet retour, da ngay ñibbi le 25. Le 25 booy retourné na nga xam ni sa passeport amul woon visa, donc balaa ngay génn Sénégal di nga fay sa visa.
Jàppala forcément.
Waaw, mais loolu réew yu bëri dañ koy def. Tey boo fa demee ñun la sa visa day jeex le 25, le 25 septembre mu jeex ba le 25 décembre génnuloo, mais booy génn da ngay fay ay pénalité des gi nga des foofu fekk amoo visa. Donc Sénégal mën na indiwaat visa comme mën na indi carte de séjour, te suñu kilifa yi bu ñu ko indee, dina tegu ci yoon, parce que Khalifa, loolu am na ay société sénégalaise yu kale yu mën a def liggéey boobu, yoo xam ni du ñu dem jéggaani ay étranger. Xam nga Sénégal, Macky Sall li tax mu yàq Sénégal mooy tubaab yi dañ ñuy dóor, africains yi di ñu dóor. Xoolal booy le petit Bouba nigérien boobu nga xam ne moom la ñu joxoon xaw ma quarante et quelques milliards pour mu jaay Sénégal ay ngànnaay yoo xam ne nee nañu waa Eaux et Forêts ñoo ko moom. Petit Bouba koo xamante ñu ngi koy seet ci àdduna bi, koo xam ne dóorkat la, fa mu dëkk sax ñu mu faa dem doon ab dóorkat.
Nga koy wóolu.
Mais xam nga boo nekkee un ministre de la République, gis ab dóorkat international bu ñemewul dellu sax dëkkam, nga jox ko benn marché, mooy marché bu dëgguwul. Mooy da ngeen a noppi yéen ñaar, dafa seen ay kayit monté ko pour nga coob ci mooning, parce que dóorkat international mooy comme waa ji ñu joxoon suñu pétrole bi, nu mu tudd?
Frank Timis.
Frank Timis. Frank Timis amul société, amul dara. Frank Timis benn valise la yor. Kayit dong lay négocier pour dem jaayi ko. Frank Timis li ñu ko jox ci suuf Sénégal fii nii ëpp na 600 hectares ci suufu wàll bi. Mu utal ko ay kayit yu leer, dem garanti ko ci ay banque. Da ngay fekk étranger boo xamante ni àddunaam yépp dóor ak teg dil la, ñëwut sax ñibbi fu mu dëkk.
Nga ñëw seq ak moom benn marché, mooy parce que da ngaa nar a teg deal.
Wóolu ko yow.
Léegi nag, ñiy defar suñu visa yi ak ñiy defar suñu carte de séjour yi, bu fekkee état bi xëy na mun na diis ci ñu créer benn direction buy boo xam dañ koy jagleel loolu uniquement, mais loolu police sax mun na ko gérer. Tey boo wàccee aéroport bu Dubaï, police moo lay contrôler. Bu la bàyyee nga dugg, boo wàññeekuwaatee di génn, police moo lay contrôler. Donc war nañu xool loolu, benn service bu ñuy taxawal la, rattaché ko ci police nationale, nga xam ne kuy dugg ñoo lay xool, kuy génn ñoo lay xool. Boo ñëwee pour nga dugg, visa bi di pay 50 000. Amoo 50 000 parce que wàccaale woo xaalis, sa carte bancaire nga yor, ñu def fa ay machines yoo xam ne di nga mën a fayee sa carte. Bu cas contraire, ñun la léegi demal doxi sa soxla, parce que mën naa am boo yëgsee lañ lay soog a envoyé xaalis, wala nga am virement boo xam ne positionné woogul pour nga mën a fay avec ta carte. Ñun la may ok, comme ni nga def un mois, boo retourné après nga fay sa visa, grawul. Mais ni ko Dubaï mënee, Arabie Saoudite man ko, France man ko, yeneen réew yu jag yi man ko, Maroc man ko, Sénégal war na ko man. Xëy na dañu amoon ay autorités yoo xamante ni bii ay autorités yu dëgër lañu rek. Donc jàpp naa ni loolu lu jaadu la, muy carte de séjour ak li nga xam ne moo di visa, te incha Allah suñu kilifa yi daañu ci xalaat, daañu ci indi solution.
Voilà, mais anam gi ñu may visa, est-ce que aussi duñ ko yombalal ko du doon priorité jamono ji ñu toll?
Visa.
Visa peut-être ci yenn ambassades yi nga xamante ni dafay metti nga dem.
Non, loolu suñu kilifa yi dañ ciy wax. C'est que li ñu jëkk wax man maye bi, xam nga visa moom kenn du forcer ni pour maye ko. Mais anam gi ngay maye visa aussi mun nañ ko négocier. C'est-à-dire que bu fekkee da ngay dem France, da ngay fay ci xaalis, wala nga bëgg visa États-Unis, presque 100 000 ngay fay. Bu dee Turquie gii nii, 100 000 francs ngay fay. Te buñ la mayul, non seulement buñ la mayul, du ñu la wax motif bi tax mayuñu la. Di gën a graaw mooy duñ la wax motif bi tax mayuñu la, te duñ la delloo sa xaalis. Bu dee fu mel ni États-Unis moom, da nga moom benn compte banque la ñu am, Ecobank, fa ngay dem fay. Tey état bu Sénégal bu évalué woon xam ñaata milliards mooy dem ci compte boobu ci ñuy demander visa. 200 personnes bu ñu xëyandoo du ñu maye lu ëpp 10 visa. Alors 200 personnes yooyu, ku nekk dugal nga sa cent et quelques mille ci compte ambassade bu États-Unis. Yooyu suñu kilifa yi war nañ ci waxaat. Beneen bi ci des nag, yow mi bëgg a tukki nag, yaay xam ni ngay planifier sa voyage. Xalifa, France, Espagne, Italie dong nekkuñu fi. Am na yeneen réew yu nekk Schengen ak yu ko nekkul sax te gën a accessible te gën a yomb a dem. Bu fekkee da nga nekk góor Yàlla war a voyager, xam ni noppi nga pour def 4 ans yoo xam doo ñëw Sénégal wala say mbokk duñ la gis, war naa am nooy def ba planifier voyage bi nga xam ne moom ngay def. Man li ma gëmul mooy voyage dof. Départ Sénégal aw Mauritanie, jóge Mauritanie dem Maroc, aw Algérie wala nga aw Libye. Gars yi di la jàpp, naar yi di la paasante, nga dugg seen xawma jajaag lañ koy wax, xawma nu ñu koy woowee, naar yi dem ba ci biir bënn ko, ngeen di am ay problème, ah. Sujaak.
Sujaak, waaw.
Sujaak. Yu mel noonu, Xalifa, naar yi Sénégalais yi di ko def, nekkul benn tukki bu ñu planifié, nekkul benn tukki bu tegu ci intelligence. Donc ndaw ñi fokk ñu jéem a xool ci anam gan la ñuy tukkee, en attendant suñu kilifa yi di wax ak les représentants pays européens yi nekk fii ak yeneen pays yi ci des ci anam gi nga xam ci la ñuy maye visa ak li ñuy laaj ci xaalis. Mën nañu ko négocier mu gën a yomb. Mën nañu ko négocier mu gën a yomb. Tey da ngay am sa liggéey, nekk chef d'entreprise, mu wóor la ni yow amul benn réew bu fees sa bët pour nga dem toog fa, amul. Nga ñaan visa mu bañ, ñu bañ. Tey benn homme d'affaires, tey man Mansour Diop, kenn wu maa gàntal benn visa ak junni nit yu mel ni man, parce que Xalifa, dëkk bi ma gën a bëgg ci àdduna mooy Màkka. Bu aj gi jeexee, bëggut ma faa fanaan benn fan. Donc mooy foo mu yóbbu ci àdduna, man noppi naa pour ñibbisi. Du ma fa def, mënuma faa def lu ëpp weer. C'est-à-dire amul benn dëkk moo mën a def lu ëpp weer. Daf may sonal. Mais kooku loo koy gàntale visa pour lan? Xam nga ni kii bu saa bu demee voyager, am na lu muy uti lu clair: négocier ji benn marché, xoole benn marchandise bu mu mën a jaay, découvrir business bi foofu noonu, lan la mën di jokk-jokk lan ci wàllu jënd ak jaay kese mooy nekk voyage am yépp. Mais kooku tey, muy États-Unis, muy Canada, muy Turquie, muy Japon, muy Chine, amul kenn ku la war a bañal visa. Malheureusement foog nañ ni Sénégal yépp.
Boo tàllalee visa pour dem moodu moodu wuji la. Alors que moodu moodu yooyu tubaab yi bañ a may visa, bu du woon ñoom seen dëkk yi du jàkk. Sénégalais yi ñoo jagal Espagne, ñoo jagal Italie, ñoo jagal Allemagne, ñoo jagal France, parce que ñoo fay indi main d'œuvre ak génération boo xam ne ay jeunes lañu pour mën a liggéey taal développement wu dëkk boobu. Njort naan na xalifa lu mu ci mën di doon, suñu kilifa yi nañ ci waxaat, parce que suñu kilifa yi ak courage bi ñu am ak détermination bi ñu am, toujours ñu ngi wane fulla ji nga xam moom la ñuy wan suñu yeneen nattango yi réew yi nga xam ne dañu am lu ñu seq ci wàllu diplomatie.
Voilà, c'est important. Mais beneen aspect, démb ci conseil des ministres, communiqué bi gis nañ ci peut-être lu ñu war a amal muy conseil interministériel jëmale ko ci année scolaire 2024 2025 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Est-ce que aussi mën nañu xaar am li nga xamante ni moom mooy peut-être changement am ci ja ubbi tey jàng tey bi nga xamante?